Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba, secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Billahi bokk yi nga xam ne yéen a bàyyi xel di topp diwaan bii di al muqayyadu ayatul qur'aniya. No yemoon fu sëriñ bi doon waxee ne sama barke faw du dog. Kon nag koo xamee ne jël na ay lor di ko jëmale ci man, sun borom dana la xañ yërmandem. Waxoon ne raafaxani rijaalu wal kiraamu fi xaybati wan qaada lil maraamu. Góor Yàlla yi ak woy tedd ñëpp, ñu baax ñëpp dañoo àndatoon ak man ci tukki bi, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk benn réseau. Li sëriñ bi doon yeesal ci rek ci lañ nekkoon, li ko dalee ci Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad bi sëñ bi ñëwee itam loolu rek la fi nekkee. Moo tax kon ci baatin ñooñu dañuy doon wéttal ca moom. Bu dee ci saahir nag noonu ñoo koy wër, bu dee ci baatin nag ñee la àndat. Kon àndante na mag góor Yàlla ña ak ñu tedd ñëpp ci sama biir tubaranke ba, moo xam axtaabiya, ñoom ñëpp ñi ngi woon ci man de, ñëwoon nañ ci géej gi fekk ma fa ànd ak man de. Waaye suñ borom womatal na ma mboolem li nga xam ne moo di sama càkkuteef de. Aroomu maa yeliqu min rabbi sami bi ahli badrin walahum nixma jumo. Aroomu dana sàkku maa yeliqu lépp loo xam ne lu yella la min rabbi mu bàyyi ko sama borom as-samih moom muy aji dégg lépp. Bi ahli badrin ci darajaay wa ahlu badar ci laa koy sàkkoo. Dégg nga de, walahum mu ñeel leen de, mooy mu këpp seen kaw, mooy mu ñeel leen. Neex ma amul morom aljumo mbooloo moom nga xam ne dañoo takku nekk benn de, ahlu badar lay ñaanal de. Nee na lépp lu Yàlla rek ab jaam di ko am, maa ngi koy dagaane ci sama borom, ndax Sëñ Tuubaa dagaan gi nga koy dagaan sa borom yow yaa ko bëgg, mu ne déedéet, waa ahlu badar laa bëgg suñu borom këpp ko seen kaw de, sotti ko seen kaw. Moo tax mu tagle ne est-ce que mbooloo moom nga xam ne dañoo nekkoon benn ànd doon ay jàmbaar ànd ak yonent bi ci xare Badar di ko xeexle. Moo tax ne dana sàkku lépp loo xam ne dana yell mu bàyyi ko sama borom, moom laa koy sàkkoo, moom muy aji dégg lépp, te bu ma ko ñaanee dégg na ma te dana ma ko nangul. Maa ngi koy ñaan di sàkku loolee lépp lu yell ca moom, lépp loo xam ne yell na mu bàyyi ko sama borom di ko dagaane ci darajaay waa ahlu badar. Wala hum mu ñeel leen mu sottee ko seen kaw. Neex ma amul morom aljamo mbooloo ma. Xuddi na nga womat ak jasa ak pay rabbi yow sama borom bi laa nihayatin gudut am yemukaay li ahli badrin jëmee ko ca ñooñ badar de. Wa an gisaata Yàlla na nga teewal al wuxuuda dëxal ba de. Yàlla maa ngi la ñaan Yàlla na nga womat say pay ci waxtu ne di ko jëlee ci man Sëñ Tuubaa, ndax lottu naa ci pay ahlu badar, pay goo xam ne du am yemukaay mukk, na nga koy jëmee ci waa ahlu badar de. Waaye lépp loo xam ne Yàlla maa ngi lay ñaan lépp loo xamee ne dëxal nga ma ko, nang ma ko teewalal ma gis ko jot ca de. Kon xasid googu foofu la yem, di xasid ak wama xindallahi xayrun lil abraari de. Lépp day wane ne ka ci jiitu mooy waa ahlu badar de, moo tax mu tëjee leen ñoom xasida gi. Moo tax ne Yàlla na nga womat sak pay yow sama borom goo xam ne du am yemukaay mukk ca waa ahlu badar de. Waaye Yàlla na nga teewal li nga xam ne moo di sama dëxal de. Subhaana rabbika tudd dama sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd ga amaa yi ci foona walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalina, Yàlla nekk ca mboolem ko Yàlla mosu yónni. Wala am de melo sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bindee fi de. Mu ne tudd naa sell ak sama borom moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga, maa ngi koy sori lépp loo xam ne yellut ci moom. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mosu yónni. Melaw sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom bindee fi de. Xasida googu jeex na kon di wa ma indallaahi xayrun lil abraari. Mu jëlaat xasida goo xam ne dafa ko tënke wa man asdaqu minallaahi hadiisan.
Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwala kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yaram ku ko soob ci àllaaxira. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kii xéwala kon bépp mbindeef ci àdduna, tey aji yaram ku ko soob ci àllaaxira de. Allahuma, yow sunu borom, maa ngi dagaan ci yow, salli, Yàlla nga julli, wasallim, tey salmal de, wa barak, tey dollik barke, ani, jëlee ko ci man, bi qadri asamati saatika, ci kàttanug màggaayug sa jëmm ji de, ala ruuhi, Yàlla na nga ko julli ba tey ci kaw ki nga xamee ne mooy ruuxu sayidina, kay sunu sang, Muhammadin, turam mooy Muhammad, fil arwaahi, waaye Yàlla na nga ko sotti ba tey ci biir arwaa yëpp, muy roo yëpp, wa ala jasadi, ak ci kaw yaramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey, bu mu yem ci moom rek, waaye fil ajsaadi, ak ci biir mboolem yaram yi de, wa ala qalbi, ak ci kaw xolub yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bu mu yem ci moom ba tey, fil xulubi, ak ci biir mboolem xoli de, wa ala rawdati, waaye na nga ko sotti ba tey ci kaw rawdoob yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fii riyaadi, waaye nag ci biir mboolem, dégg nga dégg, rawdoo mboolem nit ñu baax ñëpp, na nga ko sotti seen kaw de. Te moom ñoom ñëpp seen rawdu mooy mi ngi bokk ci min riyaadil janna de. Waaye nag salaatan, julli goo xam ne, wa salaaman, ak sëlmal, wa barakatan, ak barke boo xamee ne tataqabulu, da nga nangoo mi nii ci man, xawli, sama wax xaasaa jii de, te mooy wax ji nga wax ma jëlee ko ci Alquran ne wa man asdaqu, amul kenn ku gën a dëggu mi ne laay ci Yàlla, xadisan, ci nettali de. Yàlla moom lu mu nettali rek lu wér la, lu dëgg la. Ku dul Yàlla nag boo nettalee danañ ci seet la ca wér ñi jël ko topp ko, la ca wérut ñu bàyyi ko. Waaye Yàlla moom ay waxam lépp lu wér la de, lépp la ñuy jël de. Mu yow suñu borom, maa ngi lay ñaan Yàlla nga julli ak sëlmal gi salaatu Yàlla hoo min adibin, di salaatu goo xam ne gu kéemaane la, nga xam ne lamboo na lépp de, ci koo xam ne yaa ngi koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Moo tax Yàlla nga julli ak sëlmal te dolli barke jëlee ci man mu mel ni maa ko def. Waaye nag na toll ni kàttanug sa jëmm ji ni mu toll rek, Yàlla na nga jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu de. Na nga julli ci kaw ki nga xamee ne mooy rooxu sunu sang bi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, trop mooy Muhammad. Waaye na nga julliwaale ba tey ci biir mboolem arwaax yi, muy roo yi. Waaye ba tey na nga julli ci kaw yaramu yonent bi, waaye na nga julli ba tey ci kaw mboolem yaram yi, waaye na nga julli ci xolub yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye na nga julliwaale ci mboolem xol yi, waaye na nga julli ci rawdog yonent ba, waaye na nga julli ci mboolem rawdu yëpp, rawdu yëpp. Waaye julli ak sëlmal gu ànd koog barke boo xamee ne da nga nangoo, dégg nga, tataqabalo, da nga nangoo bihaa ci saw bu julli goog mi nii jëlee ci man xawli, sama wax xaasaa jii de, te mooy wa man asdaqu minallahi hadisan de. Day wane ne kon xasida gi lim ci wax lépp moo ko wax Yàlla ji benn rek la, lim ci wax lépp dëgg la te kenn du ko weddi, dégg de, ndax moo wax Yàlla ji rek lay indi di ko def li nga xamee ne di ko tënkee li nga xam ne moo di xasida yi muy taalif de, di wane ne rek wax Yàlla yi ni mu nekkee dëgg te kenn mënut ca yokku dara, kenn mënut ca wàññi dara, noonu la ay waxam dooni dëgg te kenn mënu ca yokku dara, kenn mënu ca wàññi dara de. Lu mu wax lépp dëgg la, ndax suñu borom musal na ko ci lépp loo xam ne xëyti wax lu doonu dëgg la de. Wa man asdaqu minallahi hadisan, kon moom la tënkee xasida gi. Mu jël waaw gane waa jaani samadu bil hadiya wa samadin bi niyatil mardiya. Waa jaani, jublu na ma, as samadu, Yàlla mi kilifa gu ñëpp jëmale aju te jublu aj jëm ci kenn, bil hadiya, ci ay hadiya, wa samanin, aku njëg, bi niyati, ci sama yéene, al mardiya, ba de buñ gërëm de. Nee na Yàlla mi samadu, nga xam ne ñëpp moom lañ jublu, mooy turu yéeme ci borom bi. Ñii ñàkk ñëpp tey xaajoo ñëpp, samadu la ñuy dem ngir mu jox leen la ñuy xaajoo. Moo tax mu ne Yàlla mi samadu jublu na ma ay hadiya ak njëg ci yéene yi nga xam ne moom lay def, te yéene yëpp Yàlla da koo gërëm. Bu ma yéenee rek te sama yéene mooy yéene bu Yàlla gërëm, mooy lu Yàlla sant. Nee na ci biir yéene yooyu ma yéene te Yàlla sant ko gërëm ko, ci la may Yàlla di samadu di ma jublu, di ma jox ay hadiya ak samay njëg de, ci waxtu wu ne di ma ca pay de. Madda tàllal na ilee jëmee ci man allahu Yàlla xayra sadaqa, ngën ci li nga xam ne moo di ak dëggu, hadiyatan, mu di ak hadiya, wa samanan, ak njëg, dégg nga de. Waaye nag jëmale na ba tey nafaxa ak dundu lii ci man de. Nee na Yàlla muy sama borom tàllal na ma ngën ci ak dëggu la ma jox de, ndax du ma wax lu doonu dëgg mukk. Waaye ba tey ngën ci hadiya la ma jox de, waaye ngën ci njëg la ma jox de, ngën ci dund la ma jox de. Ñeent yi benn bu ci nekk la ci gën la ma jox. Bu dee dëggu ga gën la ma jox, bu dee ay may muy hadiya ga gën la ma jox, bu dee ak pay muy ak njëg, bu dee ak dundu ga ca gën moom la ma jox de. Ma da tàllal na ilee jëmee ci man allahu Yàlla xayra sadaqa, ngën ci ak li nga xamee ne moo di ak dëggu de, hadiyatan, ak ngën ci ak hadiya de, wa samanan, ak ngën ci ak njëg. Ba tey nafaxa dana dundal lii ñeel ma, Yàlla fu ma toll moo may dundal, di ma fay, di ma jox ak njëg, di ma jox ay hadiya. Waaye nag tàllal na ma ngën ci ak dëggu de. Nawaytu, yéene naa, sikran, tudd Yàlla, Maa sukurin ànd ko di ko cant. Lil jinaan ba keroog may taabi aljana. Wa taabati te tey ne anafsu bakkan ba. Wa taaba te tey ne lii ñal ma aljinaan xol ba de. Nee ne laataa may ñaay di jëm di yéene tudd Yàlla ak di ko sant ba keroog may dugg aljana te du ma tàggu moom mukk. Mooy sama bakkan a teey waaye sama xol itam tey de. Kon dama yéene ko tudd Yàlla ak sant ko ba keroog may taabi aljana ye de. Xaada womat na ilee jëme ci man. Allahu Yàlla fil qur'aani ci biir alquran bi fatli ci ngëneelam de. Dégg nga de? Bi fatli ci ngëneelam de. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala womatal na ma ci biir alquran ci mbaaxam ci ngën murabbiyan mbir moom muy aji yar ma de. Murabbiyan mbir moom muy aji tarbiya ma. Dindi bépp ñaawteef, bépp jukku ju ñaaw ci man de. Waaye raqaani mbir moom muy aji tarxiya ma de, muy yéegee ma jëmee ma fa moom de. Yàlla moom ma xëccal boppam womat ma ne ma jàppandul ci alquran, mooyal ci alquran. Yàlla moo ma womatal boppam teg ma ci biir alquran waaye ci ngëneelam. Waaye moo ma yaral boppam, moo ma tarxiyal boppam de. Xaada womat na ilee jëmee ci man allahu Yàlla fil quran ci biir alquran de bi fatli ci ngëneelam de. Yàlla daf ma womat ma ànd ak alquran ci ngëneelam jëmee ma ca moom de. Dégg nga de? Waaye nag ba noppi nag mu yaral ma boppam, ba noppi nag tarxiyal ma boppam de. Safat sell na xayaati sama dund bi kitaabillahi ci téereb Yàlla bi. Walastu taarikan déet may aji bàyyi mukk loxoo di ko ñeel. Wallahi waat naa ko ci Yàlla, gëñ naa ko ci Yàlla, du ma deltu gannaaw de. Sama dund sellee na ci alquraanu Yàlla ji. Li sama dund sell yëpp, li ma am ci sama dund lépp te kenn du ko xam te muy dund gu sell, dund gu barkeel, ci alquran laa ko amee de. Moo tax ma ne du ma bàyyi alquran mukk, gëñ naa ko ci Yàlla ne du ma ko bàyyi mukk te maa ngi koy seedaloo Yàlla moom gëñ lool. Daa niya woo na ma ala alfaasu baati alquran yi li tilaawa jëm ci jàng leen de. Waxaada ni womat na ma al max naa max naa xam yi ilal xalaawa jëm ci neexit ya de. Nee ne baati alquran yi ñoo ma womat ngir ma ñëw jàng leen de. Alif laam miim mooy baat la, saalika baat la, kitaabu baat la, laa rayba baat la, fiihi baat la, hudan baat la, ba minal jinnati wa naas, loolu yëpp ay baat la. Nee na baat yi nag ñoo ko woo moom Sëñ Tuubaa na ko kay jàng ñi ñun alquran de, man alquran kay jàng ma de ci Yàlla. Waaye nee na max naay mooy lu muy firi, ñoo ko womat jëmee ko ci neexit yi de. Moo tax buy firi alquran ci jamonoom, dégg nga de, du daan bëgg a bàyyi ngir alquran ju neex. Bu daan jàng alquran itam di ko seetantal, kooku du bëgg a bàyyi ngir alquran ju neex de. Mu tegaat ca qabiltu ma tasadaqal baqil qadim bihi wa inniya bihi abdul qadim. Qabiltu nangul na ma maa la nga xamee ne tasadaqa dëggalal na ma ko albaqi Yàlla mi fee sax te du faatu, alqadimi tey aji jiitu te jiitu ko amut fu mu tàmbalee, nangul na ma la nga xam ne dëggalal na ma ko bihi ca moom de. Wa inniya man Sëñ Tuuba abdun ab jaam laa bihi ca Yàlla qadim doon kuy sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Nee na Yàlla nangul na ma li nga xamee ne moo ma ko garantal, dëggalal ma ko, moom mi muy sax te du faatu, doon ko fi jiitu taw fu mu tàmbalee, nangul na ma la nga xamee ne daf ma koo dëggalal ca moom de ngir ma war koo am. Man Sëñ Tuubaa de jaamab Yàlla laa ca Yàlla, waaye koo xam ne day sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ni ma doonee jaamu Yàlla bu koy jaamu te du ma wàcc mukk ci jaamu go de, jaamu go itam du ma wàcc, du ma wàcc jaamu go, jaamu go du ma wàcc. Noonu laa doone itam xadimal Mustafa di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Moo tax mu ne xabiltu nangul nga ma maa la nga xamee ne tasadaqa dëggalal na ma ko albaqi Yàlla mi fee sax ba foofu du faatu, alqadim tey aji jiitu te jiitu go fu mu tàmbalee, dëggalal na ma ko bihi ca moom de. Wa inni man Sëñ Tuubaa abdun ab jaam la bihi ca Yàlla xadim doon koo xam ne day sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Ni ma doone jaam ca Yàlla noonu laa doone kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Sëriñ bi tegaat ci malaktu ma ahda bihi xayrul wara wa samanul amini kulli nawara. Malaktu moom loo na maa la nga xamee ne ahda hëddi Yàlla na ma bihi ca moom, dégg nga de, xayrul wara ngën ci mbindeef de, dégg nga de, wa samanul amini ak njëgu kañu wóolu ko, nawara mooy leeral na kulli sama lépp de. Ba tey nawara leeral na sadri sama dënn, wa lisaani ak sama lammañ, wal badan ak yaram wi, mu sax siwun mbir moom muy aji dàq li xayri naxwiya mu daw jëm ci furut sama wàll. Adadan lépp loo xam ne xëy di mbuuronte la de, muy fode muy caaxaan de. Sëriñ Tuubaa nee ne li ma Yàlla hëddiyee loon yëpp jox naa ko ngën ci mbindeef. Li ma alquran joxoon ci xeeti njëg yëpp jox naa ko yonentu sallallahu alayhi wasallam de. Waaye si la sama lépp leeree man Sëriñ Tuubaa de. Nee na sama dënn itam leer na, sama làmmiñ leer na naññi, sama yaram leer na naññi. Waaye lépp loo xam ne xeeti mbuurante la, xeeti fola, sun borom dàq na ko mu daw jëm ci fudul sama wàll de. Moo tax ma ne malaktu moom laa moom loo naa maa la nga xamee ne daa xëddi Yàlla na bihi ca moom de. Dégg nga de, maa la nga xamee ne daa xëddi Yàlla na ma bihi ca moom de.
Kii ma ko moom loo mooy xayrul waraa, gën ci mbindeef de, moom laa ko jox hadiya. Li ma Yàlla jox lépp jox naa ko gën ci mbindeef. Wa samanul amini, ak njëgu ku ñu wóolu ko ba tey muy Alquran, njëg gi ma jox yépp moom it jox naa ko ngën ci mbindeef de. Moom bi nga xam ne nawara leeral na kulli sama lépp de, nga xam ne Alquran moo leeral sama lépp de. Nawara leeral na ba tey sadri sama dënn, walisaani ak sama lamañ, Alquran ko leeral ak sama dënn yëpp, wala badan yaram wi Alquran ko leeral. Waaye musax si an musax si woon mbir moom muy aji dàqe moom Alquran la xayri naxwiya mu jëm ci fudut sama wàllu addadan lépp luy xeeti mbuurante xeeti fode. Kon Alquran moo leeral sama dënn, leeral sama lamañ, leeral sama yaram, waaye lépp luy fo Alquran moo ma ci jëlee de. Moo tax li ma Yàlla jox Alquran jox ma ko, dama koo dellu joxaat hadiya moom la ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, ndax aw ma fayam. Akramani teral na ma Allahu Yàlla bi xayri sikri ci ngën ci ab téere, wasaana ñoŋal na xom sama dund ci téere boobee an asan walis lépp luy xeetu loro makari ak pexe de. Nee na Yàlla teral na ma ci ngën ci téere yëpp, moo ci gën moom Alquran, Yàlla teral na ma ci de. Waaye ba noppi nag ñoŋalee ci sama dund, protéger sama dund ba lépp luy lor du ma jublu sama dund, wala luy pexe du man ci man dara, ndax suñu Borom musal na ma ci de. Lépp ci barkeb Alquran de. Lam yan fu nii du ma jublu mukk kaafirun koo xam ne aji weddi Yàlla la de, aw faasiqun wala mu génn topp, aw musrikun wala muy doon kuy bokkaale Yàlla, aw munafiqun wala mu doon ab naafiq, ñoom ñëpp na aw sëri nañ ani walis ma de. Nee na koo xam ne kuy weddi Yàlla dootuma jublu, lépp ci barke ba Alquran ci laa ko amee de. Wala koo xam ne faasix la, dafay mooy Yàlla, génn digle gi Yàlla yi, génn topp de, kooku du ma jublu mukk. Wala kuy bokkaale Yàlla naan Yàlla ñett la, ñeent la, kooku de du ma jublu mukk. Koo xam ne naafiq la, mën na ko xàmme ci jullit ñi, mën na ko xàmme ci yéeféer ñi, waaye suñu Borom neen dëkk waayam ëllëg mooy safara, kooku itam du ma jublu, mucc naa ci moom de. Ñoom ñëpp sori nañ ma de. Layana nooyalal na lii ñeel ma, dégg nga, layana lii alaana lil quluba man qaada lii tansiluhu masluba. Mu ne suñu Borom subhanahu wa ta'ala, waaw waaw, layana nooyal na lii ñeel ma ba ma mokk ruk. Alaana waaw nooyalal na lii ñeel ma alquluba mboolem xol yi. Man Yàlla mi nga xamee ne xaada wo mat na lii jëmee ci man tansiloo ak wàcce xam masloo ba mbir ma mu doon lu ñu rinkide ci ay loxo de. Nee na sunu Borom nooyal na ma ba ma mokk ruk, waaye noonu dama nooyalalee mboolem xeeti xol yi yëpp, Yàlla daf cee tàbbal ñoom ñëpp ñu am cofeel ci man, bëgg ma de. Yàlla mi nga xam ne moo womat jëmee ci man Alxuraan ji nga xam ne da koo wàccee, waaye nag da koo jëlee ci ay loxo rinki ko jox ma ko de. Nee na kooku nag moo ma nooyalal mboolem xeeti xol yi de gannaaw ba ma nooyalee ba noppi. Moo tax mu ne layana nooyalal na lii ñel ma, waaye alaana nooyalal na lii ñel ma alxuluba mboolem xol yi. Man Yàlla mi nga xam ne xaada woo mat na lii jëmee ci man tansiloo ak wàccee gi nga xam ne moom la wàccee Alxuraan, waaye masloo ba mu doon loo xam ne lu ñuy rinki de. Bi ko Yàlla wàccee dafa nekkoon ci ay loxo, barke ba ak leer ga, waaye Yàlla da koo daal di rinki ñëw jox ma ko de. Loolu mooy masloo loo xam ne dañ ko rinkee ci ay loxo, suñu Borom ñëw jox ko Sëñ Tuubaa de. Suñu Borom ak fa moom Yàlla moomu de feeñalal na lii ñeel ma asikara ci téere bi nga xamee ne alhakim bu ñu xereñee ci lu fàddu la Allahu Yàlla xablu ci lu jiitu de. Wala ilaha, waat naa ne amul benn buur ba yee jaamu, jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk ga jaamu gu du jur lor, ilallahu ku dul Yàlla de. Nee na de ba ma nekkee ca géej ga, Yàlla feeñalal na ma ci Alquran loo xamee ne ba ma nekkee ca géej ga la de. Te maa ngi leen di waatal ne amul benn buur ba yoo jaamu, jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk ga jaamu gu du jur lor ku dul Yàlla de. Kon la ko Yàlla feeñalal ci Alquran ba mu gis ko, te loolu nëbbu na mboolem mi jàng Alquran. Loolu moo tax mu sañ a gëñ ne wala ilaha illallahu de, lépp da koy delloowaat ci Yàlla. Moo tax mi ne feeñalal na ma ci Alquran ji nga xamee ne bu ñu xerañee la ci solo lu fàddu, Yàlla moo ma ko feeñalal ba nga xamee nekk naa ci géej ga ca lu jiitu de. Te maa ngi leen di waatal na amul benn buur ba yow jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk gaay jaamu ko du jur lor ku dul Yàlla de. Xadaani ye gindil na ma boppam Allahu Yàlla hidayatal lati gindeeku ka nga xamee ne, dégg nga de, xat jaa aha dikkee woon na min hu bàyyi ko fa moom aminul millati gën caa wóoru diina de, sallallahu alayhi wasallam lay wax de. Nee na Yàlla gindi na ma comme ni nga xamee ne noonu la gindee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne diine ji nga xam ne mooy diine ji gën a jub ci mboolem diine yi moo ñu ko indil moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy diine ji gën a wóor. Tax ku ci jàppandu ku ne da nga texe dugg aljana, ku ci jàppandu da nga texe di dugg safara yaasu billah. Nee na diine jooj na mu joxoon yonent bi daf ma cee dellu gindiwaat de. Xadaani gindi na ma boppam Allahu Yàlla hidaayate gindeeku allati ka nga xamee ne xat jaa aha dikkee woon na minu bàyyi ko fa moom aminul millati gën kaa wóori diine de. Darajati samay daraja indal ilaahi fa Yàlla tartafix day yëkkati ko rek. Kon daraja ci Yàlla lay yëkkati ko, mais du nekk fii ci àdduna de. Yàlla bu lay sant sa daraja mi nga yëkkati ko fa moom, ndax moo xam lam la dencal de. Sa daraja heure bu ne, heure bu ne day gën di bëri, booy def lu baax day gën di yëkkati ko de. Wa inni nii man Sëñ Tuubaa Anta fi danaa jëriñu. Dégg nga de, bi aji rabbi ci yoolu sama borom de, payoru sama borom heure bu ne dama ci jëriñu. Ndax heure bu ne sama daraja boo demee fa Yàlla day gën di continuer di yéeg, day gën di yëkkati ko, du am fu muy yem ngir yu baax yu may def. Moo tax itam danaa jëriñu man Sëñ Tuubaa ci yoolu sama borom de. Wa inna nii man Sëñ Tuubaa anta fi danaa jëriñu ba faw de bi aji rabbi ci yoolu sama borom de. Sama daraja ni muy yëkkati ko ba faw te dootul suufe, noonu itam lay jëriñoo ba faw ci yool yi ma sama borom di jox de. Yaquudu dana womat li jëme ci man almux nii Yàlla muy aji doylu loo ku ko neex fa moom xalaalan xéewal yu dagan tayiba tay aji tey de ilal jinaani ba kerek may tàbbi aljana wa tayiba te teyalal na xayaati sama dund lépp de. Nee na Yàlla mi nga xamee mooy almux nii mooy aji doylu loo ku ko neex fa moom ba du soxlal kenn. Nee na moo may jox xéewal yoo xamee ne dañoo dagan ba noppi, waaye yemuñ ca dagan ka, waaye nag dañoo teey, ndax xéewal dana dagan te du teey. Waaye nee na nag xéewal gi ma Yàlla jox dafa dagan ba noppi te teey, te nee na ba kerek may tàbbi aljana du tàggoog man de. Nee na Yàlla nag teeyal na mboolem sama dund lépp ci waxtu nu de. Nawaytu yéene naa kaw ni sama nekk moominan di aji gëm Yàlla, wa musliman tey aji wëye santaaneem, wa muhsinan tey aji rafetal def rek te moom tax moom Yàlla de. Sax saxa dàq na xani mi walis ma asulama ñi nga xamee ne ay tooñkat lañ de. Nee na yéene naa nag doon moomin, doon muslim, doon muhsin, dégg nga de. Moom Yàlla mi nga xam ne dàqal na ma mboolem mi nga xam ne ay tooñkat lañ de. Nde fu ma toll nag yéene naa iman rek mooy nekk sama xol, muslim nekk samay cër, muhsin nekk sama baatin de. Su ko defee may rafetal rek di def te Yàlla tax ci waxtu de. Alhamdu mboolem xeeti cant yi li samadi jëm na ci Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ga ñëpp jëmale aju te jublu aju jëm ci kenn. Sil hadiya moom muy borom maya de, wa samanu ak njëgg albaqi moom mi nga xam ne mooy ku fee sax, almunir moom muy aji leeral aniya yéene ba de. Nee na mboolem xeeti cant yi maa ngi koy jëmale ci Yàlla mi nga xam ne mooy ki ma jox ay hadiyaam, jox ma njëg gi, waaye moom moomi mooy ku fee sax ba faw te du faatu, waaye moom mooy ki nga xamee ne moo leeral li nga xam ne moo di sama yéene. Mboolem yéene boo xamee ne amoon naa ko, Yàlla moo ko yee, moo ko leeral ba noppi nangu lépp. Na xasida ga tàmbale woon rek loolu lay daanee waat de, ndax xasida gi ba muy tàmbali dafa waxoon ne waa jaxani samadu bil hadiya wa samanin bi niyatil mardiya. Kon nee na moom yéene moom Sëñ Tuubaa lépp Yàlla da koo gërëm. Moo tax bi may daanee xasida gi ne cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy samadu, mooy ko ñëpp jëmale aajo te jublu aajo jëm ci kenn, mooy borom hadiya ji, waaye mooy borom njëg gi, mooy ki fay sax te du faatu, mooy ki nga xam ne mooy aji leeral li nga xam ne mooy yéene ba de. Mu ngi noonu de, moom borom bi subhaanahu wa taala de. Mu teg ca nag ne xasida gi foofu la yem. Bi xadri xasamati saatika yaa samadu yaa haadi yaa man qaala wa qawluka asdaqu min kulli qaala wa yusabitu lahu lazina amanu bil qawli saabiti fil hayaati dunya wa fil axirati amin ya rabbal alamina inna rabbi la samiu duhaa'i. Ndax ba muy tàmbali xasida gi dafa waxoon ne yow sunu borom maa ngi lay naan na nga julli ci kaw ruuxu yonent bi ak ci ruux yëpp, ci kaw yaramu yonent bi ak ci biir yaram yëpp, ci kaw xolub yonent bi ak ci biir xol yëpp, ci kaw rawdu yonent bi ak ci biir rawdu yëpp. Léegi nag julli googu moom lay ñaan mooy yegg nii. Moo tax mu ne julli googu nag bi xadri asamati saatika na tollu nu kattanu màggaayu sa jëmm ji. Yaa samadu yow mi nga xam ne yaay kilifa gu ñëpp jëmale ajo te jubloo aju jëm ci kenn. Yaa haadi yow yaay aji gindee ji, ku gindee ko yaa ko gindi. Yaa man xaala yow yaay ki nga xam ne wax nga wa xawlu ko tasa wax asdaqu moo gën a dëggu min kulli xaal ci gépp aji wax de. Yaa wax wa yusibitu dana saxal dàkk allah moom Yàlla allasina ña nga xam ne amono gëm nañ Yàlla, dana leen saxalal bil xawli ci wax saabiti guddi aji sax de fil xayaati ci dundu ci fil xayaati ci aduna adduna bay aji jege jeex, wa fii laaxirati ak ci àllaaxira gay dikk de te du jeex mukk. Amin. Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow Yàlla muy borom bi ndefee. Te inna rabbi naka sama borom sax de moom lii ma ko ñaan la sabihu duhaay aji dégg ñaan la de. Moo tax mu ne Yàlla mag leen julli goo xam ne ak sëlmal goo xam ne boo ko julli ci yonent bi salaay salaam na toll ni kàttanu màggaayug sa jëmm ji nam toll rek jullee ko noone. Yow mi nga xam ne yaay sama du yaay kilifa bu ñëpp jëmalee aju te jubloo aju jëm ci kenn, yow Yàlla de yaay haadi, yow yaay aji gindi ku la neex koo gindee koo gindi mu jaar ci yoonu siraatal mustaqim de. Yow yaay Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne wax nga ci alquran, te yow Yàlla kat sa wax képp ku wax sa wax moo ko gën a dëggu de. Yaa ne yow Yàlla ñi nga xamee ne gëm nañ Yàlla te di pratiquer islam, doon am iman, am islam, am ihsan, ñooñu buñ demee ba malaaka mi di jël ci seen roogi, ñooñu Yàlla moo leen di saxalal baat bii di laa ilaha illallah. Loolu muy maxnaa aaya ji mooy yusbitullahu lazina amanu bil qawli saabiti. Am na ñoo xamee ne danañ jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla bañ ne suba la ñuy faatu, texe di dab leen. Am ñoo xam ne di mooy Yàlla bañ ne suba la ñuy faatu, texe dab leen, texe day dab nit ki. Moo tax lu mat a ñaan rek mais husnul xitaam mooy rafetuk mujj. Te loolu xasida yëpp Sëñ Tuubaa secret boobu la ko ciy def de. Moo tax ki jàng xasida suñu borom day rafetal ak mujjam de. Nit ki lépp loo xamee ne nekk na ca Te faatoo gut ci rafetu mujj rek, kooku amagut dara de. Waaye su faatoo ci rafetu mujj rek, mooy am na lépp de, aljanaam leer na naññi de. Képp koo xam ne baatab laa ilaaha illallaah moo mujj génnee ci sa làmmañ jamono ja ngay faatu, mu sax sa xol de, kooku de na ngeen xam ne aljana mooy dëkkuwaayam, lu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax de. Moo tax Yàlla moo wax ne dana saxalal ñi nga xam ne am nañ imaan, saa buñ tollee ci malaaka mi jël seen roogi, Yàlla moo leen di saxalal kalimatu laa ilaaha illallaah ñu wax ko, moo xam ci àdduna gi ak àllaaxira yëpp, ñoom seen dëkkuwaay rek mooy aljana de. Ndax ba ñuy faatu seen làmmañ laa ilaaha illallaah moo ci mujjee génne de. Bu ñëwee dekki itam kasaalika, laa ilaaha illallaah mooy doon leer gu gën a leer jant di leen leeral. Ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbooloom ñi daan wax laa ilaaha illallaah tàbbi aljana de. Moo tax mu ne ko sama borom de mooy ki nga xamee ne aji dégg ñaan la de. Mu dalaat geneen xasida goo xam ne ba tey da koo tënkee wa man asdaqu minallahi hadisan, ndax waxoon daa leen xasida gu ne ñaari xasida la ci tënk, wala aw ñett de, wala ñetti xasida, wala ñeent ba juróom de. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ku soob ci àllaaxira de. Nee na maa ngi tudd turu saa borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy kiy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira de. Sala Yàlla na julli allahu Yàlla taala moom mi aji kawe ala sayidina, ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala Ali ak ñoñña, wa sama bi ak saabaam yi, wa sallamu tamu dolli ko wóolu tasliman, dolli ko wóolu de. Ne maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom Yàlla muy aji kawe, yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Yal na Yàlla julli ci waa këram ak sahabaam ya, yal na Yàlla dolli sëlmal ak moom ci waxtu wu ne de. Wa man asdaqu, amul kenn ku gën a dëggu min Allah ci Yàlla hadisan ci wax de. Amul kenn koo xam ne dañ naan moo gën a dëggu Yàlla ci wax de. Yàlla lu wax rek dëgg la. Su ko defee nag kon li muy nettali ci biir xasida gi yëpp day wane ne dëgg la de. Ni nga xam ne wax Yàlla ji noonu la dëggoo, noonu itam noonu la waxam dëggoo de. Moo tax Sëñ Tuubaa ku naqadee xam la de. Mu ne waaja ani jublu na ma albaqi, Yàlla mi fee sax ba faw, bilantihaa i ci lu muy am yemukaay, wa safari sama tukki bi soon tihaa i daytal ba ilayhi jëm na ci Yàlla de. Dina Yàlla mi fee sax te du faatu jublu na ma, turam wi di albaqi moomu jublu, jublu goo xamee ne dootul am yemukaay mukk. Te nee na loolu wax naa ko, te wax Yàlla ji ni nekkee dëgg, noonu la sama wax nekkee dëgg de. Te nee na tukki bii ma nekk ci Yàlla rek la jëm, fi ma béy ko Yàlla laa fa bàyyi, maa ngi ànd ak Yàlla fi ma jëm itam, dox bi jëmut ci kenn ku dul Yàlla. Moo tax mu ne waa jaani jublu na ma albaq, Yàlla mi fee sax ba faw te du faatu, bilantihaay ci lu muy am yemukaay de, jublu goo xam ne du am yemukaay. Wa safari sama tukki bi ilayhi jëm na ci Yàlla soon tihaay daytal bi de. Masaktu téye naa, masaktu ngoy naa bil kitaabi ci alquran, saa iqaama di borom taxawal li salawaati ñeel julli ya alxamsi ya di juróom bi istiqaama ànd ko jub ko ci de. Nee ne ngoy naa ci alquran fu ma toll di taxawal julli juróomi, waaye ànd ko jub de. Nit ki dana julli te du jub. Am na ñoo xam ne ba léegi ñi ngi julli te mën a guñee baax de. Kanaa dañoo déggut alquran. Julli docteur la buy génn nit ñi ci lépp loo xam ne lu ñaaw la de. Inna salaata tanhaa anil fahsaa'i. Waaye nag dafa mel ni da ngay gis koo xam ne day julli gën a nuuru ci bàkkar, gën a tilim. Loolu yëpp mooy Yàlla gu ëpp gi rek, Yàlla nu ci Yàlla musal de. Te loolu julli, règlement yi yëpp nekk ci lislaam, benn bu ci nekk dafa am docteur boo xamee ne lu muy faj ci nit ki. Su fekkee nag julli fajut ci yow, tere la lépp loo xam ne lu ñaaw ngir xormay julli ga, ah kon yow kenn mënatul laa faj de. Mu ngi noonu. Kon jàpp ndaa ci alquran di borom ak taxawal ñeel julli juróom yëpp ànd ko jub de. Masatu jàpp naa bil kitaabi ci téere bii di alquran, saa iqaama di borom taxawal li salawaati ñeel julli alxamsi di juróom bi istiqaama ànd ko jub de. Wala si ne yu masikoona bil kitaabi wa aqaamu salaata inna la nudiyu ajral muslihiina de. Suñu borom ne ñi nga xam ne dañuy jàppandu ci alquran te taxawal julli juróomi, ñun Yàlla duñu sànk payoor ak way yiwénal ñi de. Mu ngi noonu. Nafaani jëriñ na ma bi xayri durin ci lurut ak lor sol wara borom binde fi de. Waxaade wo mat na lii jëmee ci man maxtaara la tànn na ma ko lii ñeel ma wa suura ba tey ak saari alquran yi de. Nee na suñu borom jëriñ na ma moom bindee fi di seen borom, jëriñ na ma te dootul ma lor mukk, waaye womatal na ma lépp lu ma tànnal, womatal na ma ba tey saari alquran yi jox ma de. Xaada wo mat na ilee jëmee ci mat labal hudaati càkkuteefu way jubal ña de. Wasaane ni ñoŋal na ma an jumlatil xeddaati walis mboolem samay noon de, ma mucc ci ñoom de ba kenn mënu ma lor. Dina suñu borom womat na jox ma càkkuteef ñi nga xam ne ñoo daan jubal nit ñi, te mooy yonente, kooku mooy hudaati. Ñi nga xam ne dañoo jub ñoom ñëpp ba noppi te jubal nit ñi, kooku mooy hudaat. Bokk na ñi nga xam ne dañuy jub rek, waaye ñi ëpp daraja ci nit ñi mooy ñi gindeeku ba noppi nag tey jubalaate de. Ndax yonent yi moom seenu njub sax Yàlla da leen koo mooñaale, ndax ñoom mënuñu mooy Yàlla de. Ñoom mënuñu mooy Yàlla, loolu Yàlla da leen bindaale njub gi de ba mënuñ koo mooy. Bu dee ñun nag ñooy nekk ci diggante mooy, dégg nga, bu yàggee sax ñu weddi, léeg-léeg ñu mooy ba ëppal, léeg-léeg ñu mooy, léeg-léeg ñu tarxis, léeg-léeg ñu fakkatal, dellu tuub, dellu ci borom bi subhaanahu wa taala de.
Kon mu ngi noonu. Yal na Yàlla musal ñu ci mboolem xeeti mooy Yàlla yi ak mooy Yàlla gum mën a doon rek, Yàlla na ci Yàlla musal de. Kon xaada woo mat na ilay jëmee ci woon martabal hudaati càkkutee fi way jubal ña de. Yonent yi lañ doon wut yëpp di ko sàkku, Yàlla woo mat na ko jox ma ci, jox ma ko de. Te loolu nee na dëgg la de, ndax bàyyil xel ne aaya jum ko tënkee mooy wa man asdaqu mina llaahi hadiisan, te waxi Yàlla mooy waxi sëriñ bi de, ndax indi fi waxi boppam de. Wasaana ni waa di ñogal na ma añ jumlati la daati walis mboolem samay noon de. Loolu kon lu ci mat a bàyyi xel de. Mu ne sadaqati fustu biha min as-samad arafiha samai min xayri amad de. Mu ne man Sëñ Tuubaa nag sadaqati sama dëggu, fustu tuufu naa, fustu texe naa biha ca dëggu googee mina samat ci Yàlla may kilifa ga ga ñëpp jëmale aju te jublu aj jëm ci kenn. Arafiha moom mi aji yëkkati asamaa yi juróom-ñaari asamaan min xayri amat ci lu benn kenu de. Ne nag sama dëggu maanaam tuufu naa ca Yàlla de ci dëggu googu ma dëggu de. Maanaam man sama wax du doon loo xamee ne lu ñuy vérifié la am luñ cee segg ak nangam, lépp lu ma wax rek noonu la amee, noonu la wóoree de. Ni nga xamee ne amul kenn ku dëggu Yàlla ci ay wax, nit ñëpp amul kenn ku ma ci gën a dëggu wax de. Kon sadaqati sama dëggu mooy vérifié nañ ko fa Yàlla, nee na ma yow dootoo waxati lenn loo xam ne doonu dëgg de. Moo tax ne sadaqati sama dëggu fustu tuufu naa bihaa ci moom de mina samat te Yàlla may kilifa gu ñëpp jëmale aj te jublu aj jëm ci kenn. Yàlla ma nga xam ne arafe mooy aji yëkkati asamaan yi juróom-ñaari asamaan yi min xayri amati lu benn kenu de. Yàlla ma yëkkati mboolem asamaan yi te doo gis kenu bu ko téye mukk te du mos a dem bañ naan asamaan yi ngi bëgg a daanu ngir lan amul xeet de, loolu doo ko gis mukk. Nee na nag dëggu gi ma dëggu de maanaam tuufu naa ci Yàlla mi nga xam ne mooy samat de, nga xam ne moom la ñëpp jëmale aajo te jublu ajjëm ci kenn. Tur wu ci ne boo ci texoon di jàngat rek lu tax muy defa tur ya, dégg nga de, da ngay xam ne sëñ bi amul morom de. Dalal te ni tegtal na ma aleyka ci yow rabban naasi borom nit ñi wasunta ni, dégg nga de, ñoŋal na ma xan hiya lil xanaasi walis pexem ka nga xam ne mooy seytaane de, mooy njataakoon bi de. Dégg nga de, Yàlla muy borom nit ñi moo ma la tegtal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu ne li ma la tegtal mooy Yàlla. Dalan Yàlla ala muhammadi wa qaadani Muhammadin li samadi de. Kon loolu la wax de. Moo tax mu ne Yàlla muy borom nit ñi moo ma la tegtal ba noppi nag moo ma aar, moo ma protégé, moo ma ñoŋal ba Iblis mi nga xam ne mooy seytaane di yàqkat di pexe waa koon de, mucc naa sax ci pexem de. Dalal ta nii tegtal na ma la alayka ci yow rabbana si borom nit ñi de wasunta ni ta ñoŋal na ma boppam an hiya lil xanaasi walis pexem Iblis ma nga xam ne mooy njataakoon ba de. Xuttu womat naa li sil jalaali jëmee ci Yàlla muy borom màgg wal ikraami ak terale de. Faqari sama xaajo hoo de waqaadani yeta womat na ma bi ixtiraami ànd ko wor ma de. Nee ne sun borom subhaanahu wa taala mboolem samay xaajoo du ma xaajoo di ko womat di ko jël di ko jox mbindeef bu Yàlla sàkk, di ko jox kenn ku Yàlla bind. Waaye lu ma mën di xaajoo rek dama koy jël jox ko Yàlla mi nga xam ne mooy sil jalal di ikram de, mooy borom màgg ki waaye mooy borom teral, ndax su ko defee la ma xaajoo ci ñaari turam yi man na ma koo defal de, duyal ma sama bagaan yëpp. Waaye nee ne Yàlla baf ma koy womatal di ma jox samay xaajoo daf ma cee defal li nga xam ne mooy ixtiraam. Am na ñoo xam ne bu leen di Yàlla jox dara da leen di jox, da leen di def li ñuy wax ixtiraam, muy xorma, da leen di rus, day am kersa ñoom. Yàlla ñu baax ñi noonu la mel ak ñoom de. Waaye bu dee ñu bon ñi nag lu leen di Yàlla di def rek da leen di mere, da leen di sànji. Déggoon nga Sayyidina Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu, nee nañu sun borom da koo rusoon, malaayka yi rus ko, jàmbaraa yi doj yëpp rus ko, suuf sax da koo rusoon, lu Yàlla sàkk lépp da koo rusoon de, ngir waayoo gi mu waayoo nag Yàlla daan yomb wéetal boromam te mënoon muñ lool. Loolu moo taxoon sun borom mu xaritoog moom de. Kon xuttu wo mat naa faqri sama aajuhu lisil jalaali jëm ci borom màkk wala ikraam ak terale. Bu ma amee lenn lu ma ñàkk di ko xaajoo du ma jëm ci kenn ku Yàlla sàkk, dama koy jëmee ci borom màgg ka ak terale ka. Waaye waqaadani womatal na ma ko, dégg nga de, mooy xaajoo goog ma xaajoo la ma doon xaajoo womatal na ma ko gannaaw ba ma ko joxe xaajoo bi wax ko ko. Waaye nag waqaadani womatal na ma ko bi ixtiraam ànd ko xorma ba ma koy jox, dégg nga de, daf ma ko def li nga xam ne mooy ixtiraam, mooy xorma. Te ñi di ko wax respecté, jox nit ki dara ba noppi di ko respecté, koo gis mu respecté la rek da nga koo respecté. Kon Yàlla boo ko respecté rek mu daal di la respecté de. Kon loolu mooy lu mat a bàyyi xel. Waaye boo ñàkkee teggin Yàlla rek, Yàlla noonu lay jëflante yow de, wala yaasu billah, Yàlla nu ci Yàlla musal de. Kon mu ngi noonu de. Alhamdulillahi rabbil alamin.